Dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal tomb com, yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof. Saabal tomb com, wolof rek.
Altine 19 fani kori atum 1442, altine 31 fani mai atum 2021, yamook 48 fani coorol. Bokk yi bàyyi xel xibaar yi ci saabal tomb com, asalaamualeykum.
Xibaar yi ak Serigne Saliou Ndiaye.
Gën a fës ci xibaar yi, Baye Modou Fall Boy Djiné rëccati na ca kasob Liberté 6 ba ñu ko dencoon. Kilifa ya nag xam la nañu ne fa ñu ko dencoon waru faa mën a rëcce, ba tax na dinañu ca tijji ak luñutu ba xam ku ko jàppale. Soobare yi ca Casamance, gànnaay yu am doole lañu fa génne ba jot nañoo tisaare yenn ci dali way fipp yi. Njàngaani saa Congo yi ci Sénégal amal nañu dox ngir sàkku yoon def liggéeyam ci faatuk seen naataangoo bii di Loteli Molet. Xibaari bitim réew yi dinañu ci ànd ak soxna Maam Fama Ñang. Xibaari tàggat yaram yi nu di ci ànd ak Serigne Fallou Sylla. Jeexale ko ak seen wëpp wii dina xel yi xel yi. Bokk yi, loolu mooy tax ñu xibaar yi bés ko taqar ñee xibaar yi buur nu ñaanalante. Serigne Maam Cheikh Mbaye moo nekk ci xarala gi. Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ni nu ko junjee woon ca bopp ba, Baye Modou Fall ñu dippee woon ko Boy Djiné rëccati na ca kasob Liberté 6 ba ñu ko dencoon. Ay leeral ak Serigne Makhtar Ndaw.
Mbir mu doy waar a amati ca kaso bu Liberté 6. Boy Djiné mi xarañ lool ci daw ba rëcc ci ndungu siin ya ñu koy téye dafa tina maninam. Mbir yaa ngi xew ci dibeer ji bi 5 waxtu ci guddi di jot, bu nu sukkandikoo ci Dakar Actu. Kasob Liberté 6 nga xam ni kaaraange gi daa mucc ayib, foofu la mbir ma amee. Loolu nag tax ñuy ñaaw njort ci ak lëkkatoo gu mën a am diggante Boy Djiné ak ndaw ya ñu fa teg ngir ñu sàmm barab ba di wattukat ya. Amul fenn fu nit mën a jaar ba rëcc ci kaso boobu nga xam ne ci digg këri Ndakaar yi la nekk, bu nu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot. Ñi ngi luñutu mbir mi ba xam nit ñay liggéeye ca kaso ba laale wuñu ci mbaa ñu dimbali kii di Boy Djiné ci ak rëccam. Ñu ngi wër bu baax Boy Djiné ngir tegaat ko loxo, moom mi nga xam ne ci càcc lañu ko jàppee woon na lu dul benn du ñaari yoon, waral muy rëcc ka rëccaat. Ci pàttali, jàpp gi ñu ko mujjee woon a def mu ngi amoon ci 5 fani sulet atum 2016 ca Kalifuru ca bëj saalimu réew mi, ci jamono ji nga xam ne daa dawoon ba génn diggu Guinée àndoon ak jabaram. Matar Ndaw, saabal.
Jërëjëf Serigne Makhtar Ndaw. Xare bi génn na gànnaay yu am doole dal ci kaw MFDC fee ca Casamance. Xarab Sénégal boom na ci ndell yu am doole dali woy fipp yu Casamance yi. Seen njiit li César Atoute Badiate jiite yooyu ndell yu am doole ñoo ngi doon yëngu li ko dalee 7 waxtu ak 30 simili ci dibeer ji. Mu mujj mel ni asamaan si da doon bëgg a xar ca Casamance. Loolu tax na ba saa Casamance yi mujj toog seen kër lànk bañ a génn. Cong gi nag li ko waral la di ñii di ndaw yi MFDC yi dañoo daloon ci kaw ndaw yi Eaux yi ca Kojub ba ñu ci dul ay sóobare dee ca. Boobu ak léegi def na 5 fan.
Ak saabal tomb com, xibaar yu wér te wolof.
Nu wëyal ba léegi ci xibaar yi. Ahmed Khalifa Niass a ngi xalamal Macky Sall. Lenn njiit dong la ñu am te mooy imaam Macky Sall. Ay leeral ak soxna Xadijatu Sëy.
Ahmed Khalifa Niass mbaadu dafa wëlbati mbubbam, moo posé wu ci tijji gi ñu doon amal jëm ci ragluk Ceerno Birahim Ndaw bu Kaffrine. Nitu diine kii xalamal na njiital càmm gi, léegi sax Alxaaji Imam Macky Sall la koy woowee. Boo demee Màkka, julli ga benn imam kese koy jiite, mukk rekk nga gis ñaari imam. Te saa boo waxee sax Macky Sall, yaakaar naa ne sax sorewoo loolu di li mu wax ci tàccuy ñi bokk ci lëkkatoo ak Benno Bokk Yaakaar gi. Nitu diine kii meloon ne ku jege yantu ak njiital Pastef li di Ousmane Sonko, daa mel ne léegi sax soppi na ab taxawaayam. Ci làkku pulaar, kañ na fa njiital càmm gi di Macky Sall bu baax a baax. Benn imam rekk jiite julli, te ñun sax benn njiitu réew dong rekk lañu am, te kooku sax kenn deesu ko lam-laamee ndax kenn képp la, te mooy Alxaaji Imam Macky Sall, di li mu ci dolli.
Jërëjëf soxna Xadijatu Sëy. Lii ñi ngi ko waxe ca Ñaaniŋ. Guy Marius Sagna aaye nañu ko mu teew ci dëkk ba ci dogalub calaw la. Ay leeral ak soxna Nogoy Jeng.
Waxtaanu mbootaayu Jóg Jot Na gi dootul am. Li ko waral mooy ca lalu goxu Mbuur moo taalatin aaye na ndajama ngir moytu lépp lu xeetoo ak lu mën a jur fitna ci nekkinu nit ñi. Moo ne nag bañkat bii di Guy Marius Sagna moo nekkoon gan gi ëpp solo gi ñu doon xaar ci dibeer ji, te ndajama waroon na am ci péncum Ñaani. Fi mu ne nag moom Guy Marius Sagna dina ndéggandiku waat nag, donte du lu koy gënal, balaa muy delluwaat ca Ñaani, ndaxte ndajama fomb nañu ko. Ci kàddu gi na koy jeng saabal.
Jërëjëf soxna Nogoy Jeng.
Nu wéyal ba léegi ci xibaar yi, wax ci lu soxal faatug Lotali Molet. Njàngaani saa Kongo yi ci Sénégal amal nañu doxum ñaxtu ngir sàkk yoon def liggéeyam. Astu Mbène Diop.
Njàkkare gu tar niki ni ko jàngaani réewu Congo Brazzaville yi fësale ci Sénégal ci gaawu ji, génnoon nañu ca mbeddi Grand Yoff ya ngir ñu doxal yoon ci seen mbokk ma réew bi di Lotali Molé. Moom Lotali nag ak Samba Boye ko dogale woon ci yaari ay bés yi weesu, daldi koy rey ci jamono ji mu doon waajal kàtte gi koy may mu jeexal am njàngam muy soutenance. Ndaw ya dëkk ca koñ boobu ñoo doon amal feeñu googu di li Seneweb xamle. Kër ga njàngaan bi Lotali Molé ne woon lañu dooree feeñu gi ci HLM Grand Yoff jëm Yoff. Ñu mujj a daje ca jàngu gox ba, tëgg fa ay cakkaayu tóortóor ngir fàttaliku Lotali Molé. Diir boobu yépp nag, kàddu yi la feeñukat yi doon jibal: yoon ngir Lotali Molé, rey gu ñaaw gi ñu def Lotali warula mujj fenn, nañu doxal yoon ci reykat bi.
Jërëjëf soxna Astu Mbène Diop. Mbokk yi, loolu moo ndar keppe xaaj bu njëkk bi. Bu ngeen taaxeerloo, nu ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ginnaaw bàkk.
Saabal.com, xibaar yi tàggat yaram yi.
Bàkk waango xibaar yi tàggat yaram yi lay yëgle, nu di ci ànd ak Serigne Amsatou Fall. Serigne Amsatou, maa ngi lay nuyu di la wax dalal ak jàmm. Ana fan ngay doore xibaar yi tàggat yaram yi?
Jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye, noo ngi lay fayib nuyoo, di nuyu bu baax bokk yi topp xibaar yi ci saabal.com. Xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy door rek coupé ak raw gàddu goog Sénégal 18eelu bëccëg gi. Njureef yi nii la tëddee: Jàmbaar door Douane 1-0, Ñaari Tali door US Gorée 2-0, Njàmbur pour Petite Côte moo ko duma 1-0, Casa Sports ak Génération Foot danoo témboo, kenn dugalul morom ja dara. ASC Pikine moo am ndam ci kaw Dakar Sacré-Cœur 3-0. CNEPS ak Stade de Mbour ñoom it dañoo témboo, kenn dugalul morom ja dara. Tëngéej Football Club daan Jaraaf 2-0. Kon Serigne Saliou, Tëngéej mooy wéy di jiitu ci raw gàddu goog Sénégal. ASC Pikine moo topp ci moom. Ñaari Tali ak Gorée ñoo féete ci suuf. Serigne Saliou, nu wax ci coupé gi ñuy defee ci tefes, maanaam coupé gi ñeel tefes. Gaynde Sénégal yi ñoo jël raw gàddu gi ci jongante yi ñeel coupé tefes gi ci Afrique. Mu nekk juróom-benneelu yoon Sénégal di jël ndam loolu, muy bargi ko ëpple lu mu ko jël ci Afrique. Gaynde yooyu nag di gaynde Sénégal yi, gannaaw bi ñu jëlee raaye gi, jëwriñ jor tàggat yaram ci Sénégal ne njiitu réew mi dina dalal jàmbaari Sénégal yooyu. Serigne Saliou, nu wax ci saa Sénégal bii di Edouard Mendy, dugg na ci mboorum coupé ci Sénégal ginnaaw Sadio Mané ak Salif Diao. Mendy bokk na ci saa Sénégal yi jël jongante yi waaday Europe yi. Di fàttali itam ni moom mi kot mooy jàppkat bi ko jël ci kembaaruk Afrique. Baruk Edouard Mendy gi ñoo am ndam ci kaw Manchester City ci daytal gi 1-0. Nu wax ci njënd ak njaayum kuppekat yi. Real Madrid, gannaaw bi ñu teqalikook seen tàggatkat bii di Zinedine Zidane, jamono yi ñu ngi wër ko ko wuutu. Tur yi gën a fës nag, Serigne Saliou, bokk na ci kii di Mauricio Pochettino ak Raúl González ak Antonio Conte. Kii di Achraf Hakimi mën naa am mu jóge Inter Milan ngir wutali Paris. Waa Inter nee nañu nag 60 tam ndareeti euro la ñu koy jaayee. Kii di Eric Garcia nekkoon kuppekat ca Manchester City dina dem Barça ci talaata ji la war a amal pas gu yees ak waa Barcelone. Nu jeexale kook saa Sénégal bi di Pape Alioune Ndiaye, di doomu Sénégal, dina jóge ci bar gi mu doon coupé di Al Ain nekk ca raw gàddu gokk Arabie Saoudite ngir wutali raw gàddu gu Turquie ci baruk Adana Demirspor. Serigne Saliou, loolu moo fi gënoon a fës kon ci xibaar yi tàggat yaram yi. Di la jaajëfal, di jaajëfal it mbokk yi doon topp xibaar yi, di leen dig daje ci seen yeneen jotaay xibaar ndem sopp na Yàlla.
Jërëjëf Serigne Amsatou Fall. Kon yegsi nañu ci ponk bi mujj ci xibaar yi, mu di seen wëppaw na xel yi xel yi. Serigne Maam Cheikh Mbay may nu xalam. Seen wëppaw na xel yi xel yi, nu di ci ànd ak Serigne Modou Niang. Serigne Modou Niang, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm bu baax. Ana loonu indil tey?
Jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la jaajëfal ci aajoti xibaar yi, waaye di nuyu mboolem waa saabal yëpp ak ñuy topp seen xibaar saabal yi ak seen wëpp wii di ne xel yi xel yi. Ñu ñëw ci ñaari waat yi fi bàyyi woon, muy li nga xam ne bu dalee ci kaw nit, bu dawee day yokk, bu tëddee mu jeex, bu dee mu jeex. Loolu daane kaso la.
Niki nit ki dañ ko daan 5 at mu daw, kon daane la yokk, waaye bu ko tëddee mu jeex, te it bu dee it mu jeex, kon daane kaso la. Ñaareel mooy limbu. Mooy lan? Limbu lu ñu def ci am ndox la, niki ndab lu rembat, ndox moo xëy dafa fees dell ba rembat, nga yanu ko, da ngay wut loo def ca ndox ma, xooj ko ca biir ba du pàllax di tuuru. Perméable mën na ko, xobi garab mën na ko, moom daal na tege ci biir ndox ma rek ngir ndox mi du pàllax di tuuru. Loolu mooy limbu. Ñu ñëw ci seen waati tey muy mbànjaxaan. Mooy lan mbànjaxaan ci wolof? Ak maf ñàndu. Maf ñàndu mooy lan? Mbànjaxaan mooy lan? Aci ba gaañe na xeli xeli. Jërë ngeen jëf.
Ay ca kon mi ngoog na xel yi xel nu àndoon ci ak Serigne Modou Niang, di ko jaajëfal bu baax, yemook fi ñuy yëkkate jotaay bi, di jaajëfal ñi leen bàyyi xel xibaar yi yëpp, di jaajëfal bargi jàppoon ci liggéey ba mu yemb, soxna Nogoy Jeng moo nekkoon ci lataabe gi, Serigne Maam Cheikh Mbaye ci xarala gi. Mën ngeen a woy di ñu topp ci rajo bu mag bee ca Daaru Musti, 105.4, ak fële ca Noto Gay Jumaa, 106.6. Mën ngeen a woy di ñu topp ci lënd gi ak ci mbaali jokkoo yi ñetti wa saabal tomb kom. Jërë ngeen jëf, yàlla na jàmm sax dàkk, jàmm nag des koy suuxat. Ay ca kon nu yem yend jàmm.
Saabal tomb kom, yéenekaay bi tàmbalee ci wolof yam ci wolof. Saabal tomb kom, wolof rek